Chérif Dia, membre du bureau bu Assemblée nationale, tey jii ci aljuma ji lañ leen convoqué.
Tey jii ci ngoon la, soxna Fati, su 4 waxtu jotee, muy convocation boo xamee ni mi ngi ñëw ginnaaw président Assemblée nationale bu mu jotee conclusion travaux yenn ci député yi ngir rek ñu delloowaat fa mu ne woon règlement intérieur bu Assemblée nationale. Loolu lañ ci jublu nag mooy premier ministre mën a amal déclaration de politique générale am. Kon tey ci ngoon lay am. Ñu wax ci ñetti gune yi nga xamee ne ñoo faatu woon fële ci Thiaroye-sur-Mer. Ñooñu nag, bi ñu defee autopsie bi daal, dañoo jàpp ni dañu leen asphyxier, loolu moom moo leen faat. Seen njaboot nag am naqar ak tiis, di woote wàllu nguur gi ngir ñu jàppale leen ci mbirum assistance psychologique. Fële ca Boutout nag, nekk ca commune bu Ziguinchor, ñaari gune la ñu repêché ci ndox ma, benn rizière. Ñoom nag daal ñu ngi njottu ni taw bi moom moo leen yóbbu foofu ba ñu mujj faatu. Sapeur pompier nag jël nañu corps yi, déposé ko ca morgue bu hôpital bu Ziguinchor. Gendarmerie ubbi ci enquête. Accident bu doy waar am démb ca wetu lu Mbadji, route nationale numéro 2. Benn minibus dafa mbëkkante ak benn camion. Bilan bi nag métti na lool, juróom benn nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan, 14 am ci ay gaañu gaañu yu métti. Ñu wax ci procès en appel bu Boffa Bayotte. Verdict bi ñu koy xaarandi 29 ci weeru août bi ñu dëgmal. Beneen verdict bu ñuy xaar boobu 8 août lay doon, nara am ci diggante Aminata Touré ak Mansour Faye, procès diffamation ci coowal fonds force Covid 19. Fati, ñu jeexalee ko ak Jeux olympiques yi nga xamee ni tey ji lay tàmbali fële ca Paris officiellement, parce que compétition yi commencé woon na depuis bërki démb. Tey nag cérémonie d'ouverture bi dinañu ko amal. Ñuy xaar bu baax ab délégation Sénégal bi nga xamee ni seen porte drapeau bi, kenn ki dégg ngeen ko ci, muy Louis François Mendy, di naqarlu entraîneur am bi nga xamee ni ba léegi amul accréditation.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw, mu nekkoon xibaar yi biir réew mi. Xibaar yi biti réew yi, may mun a lañ ci yàndal. May dañuy dem ca Maroc, tàngaay bi mu ngay def jéyee, lu ëpp 20 bakkan des nañu ci.
20 bakkan ak benn, soxna Faty, température yoo xam ne fi mu toll nii nee nañ jéggi na dayoo. Ville bi nga xam ne foofu la gën a méttee nag, digganteem ak Casablanca toll ci 200 kilomètres. Ñi nga xam ne ñoom la gën a sonal nag mooy ñi nga xam ni ay mag lañu ak ñi nga xam ni itam dañoo am feebar yu dul wér. Température yi, bu ñu sukkandikoo ci météo, fan yi ñu génn dem na ba 40 degré ak juróom-ñett, te nag nee nañu war naa mën a wàcc file ki fan, météo moo ko wax. Mali foofu combat yi dooraat na diggante armée bi ak rebelle yi ci frontière bi nga xam ni dox na seen digg ak Algérie. Foofu nag am na ay patrouille yoo xam ni jotoon nañ ko fa def, wante itam altine bi weesu, ñu fàttali nekk ne armée bu Mali waxoon na ñi ngi saytu bu baax cong yooyu ana fan lay toll, ndax nee nañu tar na loolu. Algérie foofu, ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk ñuy saytu wàllum élection yi, fi mu toll nii ñetti candidature képp la ñu jël ni ñoom ñoo war a bokk ci jongante palum njiitum réew bi nar a am 7 fan ci weeru septembre. Li ñu gis rek mooy njiitu réew ba fi woon, njiitu réew ba moom Abdelmadjid Tebboune, moom bokk na ci favori yi. Moom nga xam ni instant yi ci sondage yi la loolu tukkee, 13 nit di ay candidat, ñoom dañ leen a gàntal seeni dossier, ndax kat dañoo gis ni parrainage bi mataluñu ko. États-Unis la ñuy jeexalee. Vice présidente ba moom fi mu toll nii nee na ma ngay dalal xel ya ci kaw entretien bi mu amaloon ak ilimaanu jëwriñ bu Israël. Li mu xamle rek mooy coppite dina am ci wàllum politique Amérique bu baax a baax. Ñu koy xaar rek mu indi ay leeral fileki fan. Soxna Faty, li nekkoon tënk ci xibaar yi fare biti réew.
Jërëjëf Maymuna, xibaar yi fare biti réew buñ ko lafee dañuy ibbi xibaar yi aju ci jaww ji gannaaw sunu publicité.